Ki di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. Li ci gën a fës, code de la presse jamono ji kon ca Assemblée nationale, député yi di ca sëgg, fan lañu ca toll ci kon waxtaanee ko, dañ ko jàllale wala nu ñu koy doxalee. Danañu fekk ji suñu ndaw kon ca pencum ndaw réew ma ca kanam tuuti. Daan nañ koy tàmbali session 2017, certificat de fin d'études élémentaires ak concours entrée en sixième ci gone yi. Tey kon ak suba lañu ko jàpp. Ñu toll kon ci 278 000 candidat ak lu teg. Doxantu nañu ba ci école Aliou Samb fii kon ci Ngor, xool xale yi naka la ñu xëyee ca boobee examen, jamono ju ñenn ñi taxaw di laaj solos moom certificat kon ci wàllug yoonu gone yi. Leneen ci wàllug xibaar, kër goo xamante ni moom moo war a saytu lépp lu jëm ci wàllug gëstu, ay recherche ci wàllug wérgu yaram, waaye it di surveiller ay épidémie ci Sénégal, waaye it yeneen i réew ci dendu Afrique. Boobee kon institut daan nañ koy xëy inauguré ca kon teewaay ko njiitu réew mi. Lu toll ci 3 milliards ci koppar la ñu cay dugal. Bu ñu ca demee ba ca cëppaandaw la, lépp bu ca duggee war naa dem ba toll kon ci 9 milliards. Boobee cérémonie des na ca dikk léegi léegi. Waxtaane it lu jëm ci wàllug braquage yi beneen kon ca Gueule Tapée. Foofe Samba bo yi jot nañ faa yóbbu 2 ci ay millions. Amul kenn nag koo xamante ne rek jëlee nga ci ay gaañu gaañu jamono ju congu ga ñu congoon sax Crédit Mutuel kon nuppeegul fii ci Liberté 6. Foofee moom gaañi bi ñuy ñëw ngànnaay yu takku la ñu daal di yor dugg si ca banque ba, 7 jàpp 8 millions ñu ni kon yóbbu nañu ko fa. Ponk nga kon mbokk yi nis tut ñu yaatal ko. Nuyu leen kon dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, daal di wutali Assemblée nationale ak li nga xamante ni moom mooy kon code de la presse. Jamono ji kon gannaaw coow li taskatu xibaar yi doon sàkku kon ñu adopté ko boobaak léegi yàgg na ñu koy tëgg, ñu gis ni nag war nañu ko mën a jàllale. Ma nga fële kon ca Assemblée nationale, Cheikh Tidiane Dione di ñu ko toppal. Cheikh, maa ngi lay nuyu. Cheikh Tidiane.
Oui, Ngoné.
Jamono ji kon gannaaw bu ma la nuyoo, yaa nga foofee ci Assemblée nationale, dañu toppal séance plénière bi ci lu soxal adoption code de la presse. Fan la ñu ci toll?
Alors fi ñu ci toll, Ngoné, moom mooy ni nga ko waxee boobu ba léegi ñu ngi ciy topp kon 2005 ba tey. Mais liñ ci mën a jàpp rek moom mooy ni ki tey ñii di député ñoom sëgg nañ ci liir nag li nga xam ne moom mooy code de la presse, document bi nga xam moom moo ko ëmb, jéem a expliquer ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy député yi li nga xam ne daal moom moo ko tax a jóg. Waaye ñu ngi door a pare lecture boobu. Ki nga xam ne moom moo njëkk a jël kàddu moom mooy maître Aba Talib Gueye. Moom nee na daal li ko xaw a ëlëm ci mbir mi lii rek la def, maanaam am licence 3 at ba pare war a defaat yeneen 4 at pour mën a am carte nationale boobu, wala boog ñu war laa mën a insérer ci profession bi. Nee na dafa gis ne daal ab déséquilibre la. Leneen loo xam ne tamit mun nañ ko jàpp ci li nga xam ne moom mooy code bi, bokk na ci yenn garde-fou yoo xam ne ñu ngi koy, maanaam mu ngi koy souligner ci, bokk na ci tamit ay amendement ci côté production yi nga xam ne ñi nga profession, maanaam ñi koy def ay production yoo xam war nañ ko def, lu ci mel ni loo xam dafa dëppawul ak suñu cosaan ak suñu aada, comme lu ci mel ni ay film pornographique. Loolu nee nañ daal nekk na loo xam ne war nañ cee bàyyi xel ndax ci réew mi lu ni mel bokk fi. Bokk na ci tamit beneen ponk boo xam ne lii di publicité mensongère, maanaam di jaay produit wala di fësal yenn yi, dem sax ba boole si ñi nga xam ne ñoom ñooy xëy na yenn ci ay sëriñ ñu tariyaax yoo xam ne dañuy jaay seen produit di ko wane. Nee nañ loolu yëpp tamit war nañ ko daal xoolaat lu ni mel, ak tamit ay questions sensibles yoo xam ne war naa mën dem sax balaa lii di terrorisme. Loolu yëpp bataaxal bi lii di code de la presse daf ko ëmb. Mais ngoone nañ jàpp ne mbir mi léegi la commencé, donc débat yi ñu ngi door a kii ci tënk daal, loolu lañ ci mën a jàpp.
Mën nañ jàpp ni journaliste yi suñuy naataangoo ña nga fa, ndax code boobu dafay am solo ci kon suñu ëllëg ëllëgu liggéey bi. Bari nañ fa wala?
Waaw, mbooloo mu takk ñëw nañ, mun nañ jàpp support de communication de masse yëpp, muy télé, presse écrite, presse en ligne. Loolu sax tamit ñooñu, maanaam xeet boobu sax, mun nañ ne code de la presse wax na ci ñoom, rawatina li nga xam ne moom mooy fora yi, maanaam forum ñu koy jàppee fora, maanaam waxtaan yi nga xam ne dañuy toog di ko kii kii wax kee ŋàññi kii kii. Nee nañ loolu yëpp war nañ koo mën a xoolaat. Journaliste yi nag dafa mel ni mbir mi soxal na leen, ndax corporation bi la ñëpp ñëw nañu, ku nekk yaa ngi toog di déglu ba xool fan la wànnent di mujj ak i gëtam.
Mango ko Cheikh Tidiane Dione, ñu koy gërëm. Fii ak ñuy xam fan la wànnent di mujj ki gëtam, incha Allah yeneen i xibaar 19h 20h ci kon code de la presse boobu ci Assemblée nationale. Wàllug njàng mi ak certificat entrée en sixième, xale yi tey ji kon la ñu ko door, talaata jàpp àllarba la ñuy amal kon yi examen. 278 candidat yu tekk noonee kon la ñu toll. Ñu xëy doxantu ci école Aliou Samb fii ci Ngor, xool nan la xale yi xëyee. Ibou Diouf mu fa demoon ànd ak Modou Diop.
Xale yi war a wàññi seen xarañte ngir am seen diplôme bu njëkk ci wàllu njàng ñoo ngi fii ci centre Aliou Samb nekk ci Ngor. Mu bokk ci centre yi ñu tànn fii ci région Dakar ngir mën fi amal lii di entrée en sixième.
Voilà, remarqué nañ depuis ce matin ñetti élèves daal ñoo manqué, ñoo ñëwul. Voilà, parmi les surveillants aussi, on a remarqué une dame qui est absente. Waaw, candidats yi, ils sont au nombre de 145. Voilà, parmi les 145, il y a trois qui sont absents, ñetti ñoo absenté, ñetti ñoo.
Gannaaw li ñu amale examen yi, loolu ñu koy rafetlu bu baax a baax ci centre bi le seetlu mi mooy xale yu jigéen ñoo ëpp fuuf yu góor ñi.
Programme gouvernement bi la, politique aussi du gouvernement bi la. Voilà, gouvernement bi moo instauré pour ñu recruter le plus de filles que de garçons. Te politique boobu, depuis bi ñu ko commencé ak léegi, yaakaar nañ ne vraiment rafetlu nañ ko daal. Classe boo dugg, dañuy remarquer ne jigéen ñi en tout cas ñoo gën a bëri góor yi, voilà.
Ñu amal yile entrée en sixième ci jamono joo xamante ne rek ñu bëri ngi laajte ana lan mooy solo su li nga xamante ne mooy certificat. Kilifa yi indi ci ab tontu.
Ku def sixième ba CM2, année bi ngay def diplôme examen bi am na solo lool que xale bi bala muy jógee sixième CM2 dem sixième mu am certificat am.
Nee nga léegi tamit.
Te day permettre aussi xale bi mën a def plus tard ay concours dans l'armée, dans la vie professionnelle, mën nañ ko laaj certificat. Voilà, donc am na solo lool daal.
Élèves yi ak seen yeneen morom yi def CM2 nekk fii ci Sénégal, ku ci admis ci examen entrée en sixième yi nara am sa diplôme bu njëkk di certificat, loolee dina leen may tamit ñu mën a dem collège ngir def sixième secondaire.
Mangook entrée en sixième certificat bi kon tàmbali tey jii, ñu am ci kon gan mu fas yéene ci dellu si kon ci waajtaay yeeg gone yi. Momar Kébé la ñuy dalal. Momar Kébé, inspecteur de l'éducation et de la formation la fii ci Parcelles Assainies. Monsieur Kébé, ñu lay nuyu di la dalal jàmm.
Maa ngi leen sant lu bari aussi.
Mangook xale yi kon tàmbali nañu, mu nekkoon it moment yoo xamante ni yéen a ngi ko doon wàcc, yéen inspecteurs yi, tey jàpp suba ci wàllu certificat entrée en sixième. Mesure yu bari nag ki nga xamante ni moom mooy wàllu examen concours nee na jël nañ ko liggéey ci ak yéen. Concrètement, naka ngeen ko waajalee ba ñu agsi ci tey ci yi examen?
Waaw, salaamaaleykum, ñu say téléspectateurs ak téléspectateurs yëpp. Avant ñu egg fii, waajale noonu ko ndax xale yi avant ñuy def certificat ak entrée en sixième, dañuy bindu. Bindu boobu si inspection si école yi lañ koy defee. Après ñu indi ko inspection. Bu ñu xaymaa bind ba noppi, xool xale yi am kayit du tout. Après am na ay réunion, ay daje yoo xam ni jot nañ koo am ak chef de centre yi. Démb sax lañ ko doon def pour xool nu ñuy doxale ak examen bi. Démb la ñu partagé instruction yëpp yoo xam ni pour que examen bi jaar yoon. Donc fii ñu jiite muy Parcelles Assainies, lu met 30 centre d'examen moo fa am. Bon, tey suba dem naa wër centre yi yu bari, wër naa ko, muy ñeenti communes yoo xam ni moo nekk commune Patte d'Oie, commune Cambérène, commune Parcelles Assainies ak commune Grand Yoff. Donc loolu yëpp def nañ ko, mais fépp fu ñu jaar gis nañu Mesures yi ñu jëloon yëpp ñu koy respecté.
Amul benn couac bu ngeen nemmiku? Tout le monde est là, béréb yi ça va, xale yi yegg si nañ, wala am nga yenn jafe-jafe ci quelques zones foofu?
Muy wax ni benn jafe-jafe awuñu ko, parce que xale yi ñëw nañ, ñu ci absenté bariwuñu. Boo xoolee ay moins d'1%, 100 boo jël matu sax benn ñoo absenté si xale yi, candidats yi. Wàllu surveillant yi ñëw nañ si en masse, ak secrétaires yi aussi ñëw nañ. Bon, sécurité bi aussi ñëw nañ, ñoom ñëpp ñëw nañ. École yi aussi, centre dañ ko waajal, parce que avant démb dañu doon préparer centre yëpp ba bëri yëpp set. Donc vraiment lépp jaar na yoon, waaw.
Mais ci wàllu kaaraange sujet yi ni ngeen ko téye, parce que dañu doon téye ko ba dernier moment, xëy na ñu door ko ubbi pour bañ coow li amoon ci anticiper filo yeeg yooyu, amul woon un peu de pression ci seen niveau, yéen ñi nga xamante ni da ngeen ci contribuer ci surveillance boobu?
Boo xam nga tàmm nañu def loolu, waaye xam nga toujours wàccaay du doy. Dem lañu soog a jëlee épreuve yi, parce que xam nga dafa am benn planning boo xam ni DEX ko, muy direction bi xam ni mooy saytu examen concours. Ñoom ñoo ko yor. Dafa am benn planning. Waa Dakar démb lañu soog a jël seen épreuve. Donc démb la ñu convoqué chef de centre yi ak seen adjoint, ñëw si IEF ba foofu, ñu jébbal leen épreuve yi. Donc ñoom démb dañu fanaanoo épreuve yi seen kër. Bu ñu xëyee, yóbbu dem si centre bi pour mun a joxe génne épreuve yi. Donc ak ñu woon benn jafe-jafe, parce que centre suba teel policiers yi ñëw nañ. Ñi aussi ñuy tànn pour ñu nekk chef de centre, ñi ñu wóolu lañ, waaw. Te dañu xamal na leen aussi enveloppe bi denc nekk si te épreuve yi nekk si, balaa ñu ko ubbi il faut que ñëpp teew, ñu bëgg seen kanam, ñëpp gisandoo ni lii dara manque aussi. Donc loolu ay mesures yu ñu jëloon la, loo xam ni ñoom ñëpp respecté nañ ko.
Mais est-ce que ci taarixu examen yi en comme ni ñu koy waxee CFP, entrée en sixième, wàllu tricher xëy na ni ñu koy nemmeekoo ci yeneen niveau yi, moyen, secondaire bi, mën nañ jàpp ni xëy na xale yi quand même xalaatuñu façon yooyu?
C'est ça, dafa mel ni xale yi ñoom seen xel sax demul si loolu. Xale yi, c'est rare nga dégg.
Parce que boobaa dafay daal di doy waar ci réew.
Day waar mu Ngoog, c'est ça, c'est rare nga dégg ni entrée en sixième wala certificat am na fraude, c'est très rare, parce que xale yi peut-être seen xel màccagul ci loolu, waaw. Loo tax fu ne nii mën nañu wax ni yaakaar nañu daal jafe-jafe du am sa fànn boobu, waaw.
Ci wàllu li ngeen xamante ni nag tàmbali nañ ko, examen yi ñu leen jox fële ci Ndar, dinañ ci dëkk tuuti ci baccalauréat technique bi. La fa jot a ruus ci résultat, gars yi ñu ngi naan baaxul. Yow noo jàngatee xale yi en tant qu'inspecteur ci li nga xamante ni xëy nañ jox leen ko année bi? Mën nañ wax ni xëy na y avait moins de perturbations cette année. War nga jàpp ni mën nañ ci génn quand même, on peut avoir de bons résultats, surtout ci côté parcelle?
Waaw, yaakaar nañ ko rek, parce que ren, comme ni ko waxee léegi, perturbation bi amul perturbation, xale yi jàng nañ normal. Donc quantum horaire bi respecté nañ ko. Donc jàpp nañ ni résultat yi doon nañ dina fa war a gën. Parce que boo xoolee at yi weesu yëpp, perturbation moo doon war, moo tax ba xale yi seen résultat yu ëpp daawul baax. Mais ren, comme que jàng nañ jàng bu normal, jàpp nañ ni.
D'habitude ay ñaata pourcent ci wàllu pourcentage lañ daan am les années passées, boo ciy dellu si tuuti ci xayma yi?
Bon, boo xoolee pour CFE, xam nga CFE am benn réforme bu fi dugg, am na 3 at, 4 at. Bu njëkk ñu daan évaluer xale yi ak léegi bokkut. Mi bi indee réforme bi teg ko, taux de réussite bi xawoon na faible tuuti. Mais depuis daaw gis nañ mi ngi gën a mi ngi grimpé. Boo xoolee au niveau des si parcelle, bon, si 100 boo jël, daaw am nañu mat 64 ak lu tegal ñoo xam ne jàll nañ si certificat.
60, plus de 64%.
64%. Waaw, loolu te ba xoolee at yi gën a yu weesu, parce que si njëlbeenu at mi réforme bi, boo xoolee 100 boo gis 30 rek ñoo jàlloon. Donc daaw amoon na ay jéego yu rëy yoo xam ne defoon nañ ko, te ren aussi yaakaar nañ ni jéego yi dina gën a jëm kanam. Donc si wàllu certificat loolu la. Si wàllu BFM aussi, taux bi aussi daawul kii noonu, daawul baax noonu, mais daaw aussi am na ay jéego yu ñu def. Boo xoolee si téeméer boo gis daaw si BFM am na après 50%, muy 50 ak lu teg tuuti ñoo xam ne jàll nañu BFM. Te ren aussi ak yeneen dispositifs yi ñu jël, jàpp nañ ni taux de réussite BFM dina gën a baax. Parce que am beneen, xam naa ko loolu dañ si ñëwaat. Comme CFEE mooy tax a ñëw fii, mais yaakaar nañ daal comme tàngu njàng mi doy na. Jàngkat yi ñu ngi leen di tàggat.
Lii di dem di ay manuel muy xale yi ñuy jàng, li ñuy jànge seen kër doy na. Jàpp nañ ni donc normalement résultat yu baax, waaw, résultat yu.
War nañu am daal résultat yu gën. Mais ci de façon générale, banlieue bi, xam nañ ne xëy na dina bari ay jafe-jafe. Bu ñu ci doon tey jii am yenn jéego yuñ ci war a def xëy na pour njàng mi gën a gën 64% yooyu ñu romb ko bay def yenn résultat comme yenn écoles yi 100%, fan nga jàpp ni foofu la ñu war a gën a taxaw pour jàppale xale yi ci zone yooyu?
Loolu jàpp nañu il faut que parents d'élèves bi ñu impliqué bu baax.
Dafa des daal bu ñu wàccee école rek jeex na.
Dafa des, waaw. Bu ñu wàccee, xale yu bari bu ñu wàccee dañuy nekk di fo. Te jàng, boo xoolee jàng mi, lu si ëpp si kër ga la, parce que maître bi day yooyu joxe xam-xam ñu joxe ak yooyu yëpp, mais dafa laaj xale ñu gunge leen, leen topp seen kër pour ñu mën a seen jàng mën jëm kanam. Mais dañu tax seetlu am na école yu bari, zone yu bari, parents yi bu xale yi xësee wàcc dañ leen di seetaan, te loolu gënul. Jàpp nañ ni bu dee parce que léegi ak CGE yi am na ay cours de renforcement yu ñu joxe gratuitement pour gunge xale yi, te loolu yëpp lu am solo la. Mais jàpp naa ne bu xale parents d'élèves yi gënee farlu si gunge xale yi, di leen saytu bu ñu wàccee, ñu mën di jàng seeni leçon, jàpp naa ne loolu bu ñu ko defee changement na gën a am.
Changement dina ci am. Ci wàllu réforme, ñu gis ni xale yi xëy na dinañ dund leneen bu ñu jógee, parce que boo ci jaaree xam ni ba CM2, boo demee sixième, beneen xeetu jàng moom mooy dikkaat. Ñenn ñi xaw a ci début bi mel ni dañu réer, dangay gis sax ñu baaxoon ñëw sixième, bien que jafewul, ñu xaw fa mën a ñu am ay tolof tolof yooyu. Réforme yi, est-ce que sóor nañ ko? Lan lañ ci mën a jàpp ci loo xamante ni indi na ko ci coppite ci aujourd'hui njàng mi diggante primaire beeg jëm collège bi?
Boo xoolee xale bi jóge primaire ñëw moyen, li muy jëkk a jaaxal, xam nga fële benn jàngkat moo ko doon, benn jàngalekat moo ko doon yor, mais bu ñëwee fii lu mat juróom benn jàngkat, juróom-ñeent jàngalekat ñoo ko yor. Foofu dina am problème boo xam ne dina ko am. Ensuite boo xoolee jàngalekatu primaire, ñoom ñu gën a may xel xale yi, wuute na ak jàngalekat yu moyen secondaire. Bon, ñii peut-être dañuy wax ni seen pédagogie mooy gën a dëgër que ñeneen ñi. Am ñoo xam ni boo xoolee si wàllu jàngalekat yi nekk moyen, peut-être amuñu formation pédagogique bu doy. Am ñoo xam dañu am seen diplôme rek ñu jël leen, léegi sax ñu leen tàggat ba loolu tax na bu leen gën a tàggatee ba ñu xam xale bu ñu ak jafe-jafe.
Njeexital li dina yegg si ci gone yi.
Dina jeexital si xale yi, waaw.
Ci xale yi bokk na seen jafe-jafe yu ñu nemmeeku, yaa ngi koy wax, du ñu jàng bu baax ci kër yi, suivi day des, donc du coup du ñu lire suffisamment en classe. Bu ñu ca paree, xëy na lañ ko waroon mottali ci kër ga mu des. Yeneen jafe-jafe tam ci wàllu mathématique, boo déggul tubaab comprendre problème bi dafay nekkaat beneen jafe-jafe. Façon yooyu, est-ce que tam yéen a ngi xool nu ngeen ko jubbantee?
Waaw, parce que boo xoolee am na benn projet boo xam ne ku tudd paquet bi, mu nekk projet boo xam si paquet la bokk, boo xam ne li koy tax a jóg mooy jéem a relever niveau xale yi en lecture ak mathématique. Boo xoolee lecture mooy base lépp. Xale bu mënul lire du mën jàng leçon, du mën a def, du mën a résoudre benn problème. Loolu tax état bi jël na benn projet boobu ma lay wax noonu, muy paquet boobu. Boo demee si école élémentaire yëpp, fu ne dañuy gën a jox ay jàng lecture, méthode de lecture bu bees boo xam ni day permettre xale yi gën a mën a gaaw a lire. Te bu loolu am aussi day leen permettre aussi ñu gën a tàggat jàngalekat yi ba ñu mën a gunge xale yi si lecture ak mathématique. Loolu tax boo xoolee si gëstu yi, xayma ñu jot a def bu ñu dugalee projet boobu si école yi, gis nañ ni am na jéego yu bari yu ñu jot a def. Donc lii bu wéyee.
Yan yeesal la indi ci wàllu ban façon lecture à part bi fi amoon?
Non, xam nga léegi bu njëkk, xam nga bu njëkk bu ñu jamono bi doon jàng, syllabaire naan jàng. Waaw, syllabaire nag dañuy wan araf yi ngay topp ba xàmmee ko. Mais si benn moment dañ ko xaw a négligé. Mais léegi boo xoolee si méthode bi ñëw, dañu dugalaat li ñuy wax le principe alphabétique. Mooy xale bi ràññee lettres yi, mu leen a boole xam, mën a lire. Boo xoolee lecture dafa nekk jafe-jafe, même si boo demee si réew mel ni tugal, France, dañuy xale yi ay yoo xam seen langue maternelle la ñuy jàng muy français, mais ñoo xam dañuy am problème lecture. À fortiori na nga ñëw fii si ma ne Sénégal, xale bi nekk di wolof wala tukuleur wala séeréer, muy jàng si langue étrangère. Te français dafa nekk làkk bu xaw a jafe. Li ñuy wax ni ay alphabet bi C'est pas transparent. Boo xamee, boo jëlee làkk mel ni italien wala finnois, foofu xale yi ni ñuy jàngee day yomb parce que lettre boo gis facilement mën ko ràññee. Mais da nga gis benn lettre boo xam ni mën am mën ko lire façon yu bari.
Muy doon jafe-jafe ci xale yi di répercuté ci dictée yi.
Mu jafe mu ngoog. Très bien.
Zéro yi bari na ci xale yi.
C'est ça.
Boo ñu ñëwee ñu rëdd rëdd ba yow da ngay tiit, yow waajur bi.
Mu ngoog, mu ngoog.
Mu mel ni daal des na ci primaire bi loo xamante ne xëy na bari nañ ko, xale yi déggatuñu tubaab, muy feeñ ci moyen secondaire bi jëm tey ji ba ci daara yu kawe yi. Base bi kon war nañ ko xoolaat.
Fu ne ñu ngi si sax, boo xoolee xam naa fii kii, parce que xam nga tàmbali nañu def ay efforts yu rëy pour soppali jàngale leen. Mais boo xoolee li ko doon gën a plombé mooy perturbation grève yi. Mais léegi bu ñaanee yàlla Bu wàññee moom di nga gis ni niveau bi da gën a baax.
Bu wàññeekoo daal.
Boo xoolee école bi xam duñ grève, yeneen privé yi, boo xoolee ñoom seen taux dafa gën a baax parce que ñoom duñu perdre beaucoup de temps. Amuñu sax temps bu ñuy perdre. Ak réforme bi ñu dugal nii, jàpp naa ni bis bu ñu demee ba école bi dal comme ren jii, di ñu gis ay at yu bari.
Ñu ko teglee ay at
Di ñu gis ay jéego yu bëree bëri yoo xam ni si wàllu qualité di nga ko gis ci école élémentaire. Te école élémentaire amee qualité day jeexital si école moyen. Moyen amee qualité day jeex secondaire dem ba supérieur. Donc base bi moom bu xasee jag, li si topp yëpp mën naa jag daal.
Mangook Momar Kébé, inspecteur de l'éducation et de la formation fii ci Parcelles Assainies, moom lañ doon dalal ci xibaaru digg bëccëg bi, doon dellusiwaat ci certificat entrée en sixième yooyu examen gone yi tàmbali ko tey jëm suba. Monsieur Kébé, ñu lay jaajëfal ci teewaay bi ak xam-xam bi.
Jërëjëf.
Oui, ci wàllu xibaar yooyu ak seen i mag wàllu baccalauréat technique bi ca diwaanu Kandar, foofee résultat yu jëkk yi wàcc na, waaye nag la ñu cee jot ni mi koogul nekkut loo xamante ni gënal na leen. Samba Fall mooy président, kenn ci président jury yi foofee la, ci micro Seynou Diop. Habib Seck dellusi na ca yooyu résultat.
Ñu xayma li ñu jëkk def mooy résultat yi. Fii ñetti série nañ fi amoon, mooy série G, série T1 ak série T2. Pour série G yi, premier tour bi 25 ñoo jàll premier tour bi. Admissibilité bi 64 la, ñoom ñoo admissible, ñoom ñoo ñu permettre ñu dem deuxième tour, le reste de leen ajourné. Pour la série T1, T1 bi moom 26 ñoom ñoo doon composé. Sur 26 yooyu, ñaar ñoo absenté. Bis ñaar absenté, ñi admis juróom lañu. Ñi nga xam te ni permettre nañ leen ñu dem deuxième tour juróom-ñaar lañu. Ñi ne ajourné 14 lañu. Pour T2, ñoom 11 lañu woon, kenn moo ci absenté. Admis yi ñett lañu. Admissibilité bi ñi, c'est-à-dire ñi ñu war a indi deuxième tour ñaar lañu, ñi des jàlluñu, mooy juróom-benn lañu ñoo jàllul. Boo xoolee ba xool xam ni 100 boo jël egguñu, bu nu boolee admis ak admissibilité du ñu yegg 50.
Bisub démb ñu jagleen ko jagleeloon ko xeexu ko drépanocytose. Ndaje ma kon ca Thiès la woon. Foofee malade yi daal nañu yuuxu wàllu paj mi nekk na loo xamante ni lu jafe ci ñoom, ba daal bëgg nañu ñu gën ci jàpp jamono ju jàngoro ji di gën di law ci réew mi. Cheikh Anta Diop la Tersey.
District sanitaire bu Thiès doon dalal bëccëg bi nga xamante ne moom la ñu taamu woon ngir nag xeex li nga xamante ne moom mooy feebar bi ñuy wax drépanocytose, ci teewaayu imaam yeeg bàjjenu gox yeeg fajkat yi jóge woon ca Ndakaaru ak ci district sanitaire bu Thiès ba ci région médicale ak ñi di way tawat yi jóge woon fu nekk ci réew mi. Njiitu association bu ëmb ñi nga xamante ne am nañu tawatu drépanocytose nekk fii ci région bu Thiès gis na ne bëccëg bii de lu am solo la ci ñoom.
Kontaan si liñ ko indi ñu defee si ko Thiès, parce que dina permettre ñu bari gën a xam feebar bi, parce que au niveau de Thiès ñu ci bari xamuñu ni drépano am na, te en plus ñi ci xam ne drépano tamit xamuñu ni association am na fii Thiès. Te fii Thiès am nañu association drépano, siège bi fii la nekk biir district. Formé nañu association bi depuis 2004.
Lu jëm ci wàllu nag jafe-jafe it yëkkati nañ ko, ñu gis ne jamono yi fii ci diwaanu Thiès de ñi nga xamante ne am nañu jàngoro ji di drépanocytose ñi ngi gën a bari.
Ci région bi, ci li ñu xamagum, ñoo xam ne bokk nañ ci association bi mët nañu 100. Am na ñu nekk ci kër gi.
Génn ñu, mais li ci ëpp dañoo xamul woon ni association bi am na. Mais depuis ñu commencé annoncé lii ba léegi, am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw di manifester wu di wax ne dañoo ko yore, dañoo bëgg a bokk si.
Tax na nag kuréel gi nag jóg di sàkku ndimbal ci nguur gi nag ak ministre de la santé jàppale leen, ndaxte nee nañ jot ci garab yi wala ñu faju de lu leen jafe la.
Suñu jafe-jafe mooy traitement yeeg prise en charge bi mooy suñu jafe-jafe. Buñ sañoon état bi dina ci jàpp quoi bu baax a baax a baax, ndax traitement yi dafa métti. Ku xam drépanocytaire SS xam lu muy dund, bu tàngee day sonn, bu seddee mu sonn. Franchement de traitement yi métti na métti koo xamante ne nee nañ ci année bi bu la dalee boo deful nànk dina la piquer crise deux fois, te bu ci nekk lu muy li ngay dépensé dina ëpp 600 000 francs. Suñu sañoon état bi ñu ngi koy xaar quoi, di ko tàllal loxo aussi tamit, di ko lancer appel pour ñu mën a jàppale drépanocytaires yi quoi SS, ndax sonn nañ trop.
Di mbir moo xamante ni jamono yi nag kilifa yi ŋànk wàllu wér-gu-yaram fii ci Thiès ñoom sax ñi ngi jàppale way tawat yi ndax nguur gi taxawu leen lu jëm ci seen wàllu garab yi ñuy jëfandikoo ak analyse yi nga xamante ni ñu ngi koy def te dafa cher lool.
Bu ñu desee ci wàllu ko wérgu yaram, dañuy yàddu ci inauguration fële ca Diamniadio, institut bi ñu taxawal ngir wàllu ko gëstu ci wàllu ko santé gën a law ci réew mi, waaye it di surveiller yenn xeetu jàngoro yi ak xool nu ñu ko mën a karkarare. Wala bopp 3 milliards ngir daal di complété la ca war a dugg, daan nañ koy tekk 9 milliards war naa dugg ca boobee centre. Seen Diop Bira Diagne.
Gannaaw ba mu visité li nga xam ni moom mooy locaux yi ñu présenté tamit li di projet institut boobu nag, kii di professeur Souleymane Mboup dellu si ci sabab bi mu am taxawal boobu institut.
La nécessité de mettre en place une plateforme d'excellence pour la pratique et l'enseignement de la recherche en santé en Afrique. En ce qui concerne ces domaines d'intervention, quatre pôles d'activité sont privilégiés: la formation, la surveillance des maladies, la recherche et le diagnostic. L'institut est un bâtiment de six niveaux doté d'un sous-sol abritant en particulier une biobanque aux normes internationales.
Gannaaw ba mu ñëwoon inauguré boobu institut nag, kii di njiitu réew mi di rafetlu lu ni mel, engagé wu nag financé beneen pàcc bi nga xam ne ni nar nañ koo jagleel lii di financement boobu projet.
Le plus difficile, c'était de concevoir le projet et de convaincre des partenaires qui ont apporté une contribution décisive, qui ont financé, vous l'avez dit, pour plus de 6 milliards le centre. Je puis vous dire que l'État du Sénégal prendra entièrement en charge le reste du financement, soit 3 milliards. 3 milliards à compter de la prochaine loi de finances, donc à partir du prochain budget.
Mu doon institut de santé ak wàllu recherche nag, ñu bëgg ko jox dayo dimension régionale, fas yéene ne ànd ak yeneen gëstukat yi nekk fii ci dëndu Afrique ngir nag mën a taxawu ci jàngoro yi nga xam ne nii mi ngi lëmbe bii les continents.
Jooje jamono nag fekk na ay saay-saay moom di xool naka la ñu loree ñenn ñi. 2 million ñu daal di koy yóbbu ñoom fële ca Gueule Tapée la ñu daal di songu ñoo xamante ne ña ngay yëngu ci wàllu joxalante xaalis, transfert d'argent yooyu. Amut nag kenn koo xamante ne rek jëlee na ci ay gaañu gaañu. Des na ci dellusiwaat fële ca Crédit Mutuel bi nekkee Liberté 6 nag, yeneen i gaa ba ñuy ñëw moom seen i ngànnaay jéggi na dayoo. Ba ñu fa duggee ba génn fa, yóbbaale nañu 7 jàpp 8 million, lépp ci bëccëgu ndara kam. Aïssatou Paye.
Waxtu ci Liberté 6, ñetti xale yu góor yu yor ay gànnaay dugg ci biir locaux Crédit Mutuel bi ñu nekk nag ñett, yóbbu fa lu toll ci 8 millions ci suñu xaalis.
Fekk benn femme di dugg ci biir banque bi, xam naa daf leen jàng ne ñii lu tax ñi tëj heure bi am lu tax bu mu dugal loxom ci biir pour ubbi, waa ji jàpp loxo bi këcc ko, bu femme bi fippu génn ko. Léegi nag ci gars yi ko wulu defuñ dara. Léegi bu femme bi bu mu génnee fekk ñu fii ci ginnaaw kii bi, fekk muy ñu yëpp béton bi bu bugg a dem, mu ñëw. Xam nga jigéen bu tiitee rek de kii mu ñu cax ne ñii ay agresseur na ñooy attaque moom ci banque bi lañ jóge te yeew nañ ñi nekk ci banque bi. Ma ne ah ñii li ñu kenn ni ñu leen yoree ñii ay saak nu ñu mel, kenn foogu leen ne ñoom yor nañ ay xanu dañuy attaqué. Mu ne ñoo ngi noonu di dem, fekk nag mu tombé ñu yëpp bagage yi di dem.
Benn waay nag di jéem di leen topp, lu mu ci mujjee fas bi mu waroon mala bu ñu gaañ.
Bi ma leen toppee ci kaw dañu foog ne man dem leen di wéjal wala soit damay topp seen kaw. Léegi nag bu ma toloo ko kii bi buntu jumaa ji la waa ji keneen ñett lañu, keneen ki ku xees la am yaram, keneen ki ku ñuul la, keneen ki xam nga ku ñuul la am yaram tuuti sew, keneen ki dañu toppalante daal.
Tolowuñu. Kooku moo fekk arme bu mu yor de koo laxas julukaay yooyu. Dañuy tox simple nii. Bi ma tolleeg ñii, waa ji nee ne hee woññeekul. Ma ne woññeekul ci lan? Keneen ki ku xees ki moo njëkk a génne arme tiré ci kaw. Bi may tourné nii yor gis arme bu may tourné, moom tamit bu may tourné nii la waa ji génne arme bi. Mais ku xees ki moo njëkk a tiré alerte, moo njëkk a xam dañuy gaawantu tiré ci kaw teew. Keneen ki moom mu yor arme ki tiré fas bi ku ñuul la. Bi may tourné nii rek la sëgg, man foog na bali sax kii ndax xam man moom som fit dépassé na foofu. Man tegu foogu ma ne sax day kii mu tiré ci suuf. Bi may tiré ma foog sax bali ci pono bi la dal, ndekete ci tànk fas bi la ko tiré. Mais noo yoroon oto. Ah man daal bi ñu jógee fii ba doxee nii di dem gisuma ñu, xanaa ñu gën a fële dugg oto, mais dugguñu, dañ dox simplement.
Cambriolage yi nag gën di bëri fii si Ndakaaru. Ñuy fàttali ko Ecobank sa Yëmbal, BOA bu Yoof bi nga xamante ne it braqué woon nañu ko ca marché HLM itam, ay bande d'agresseurs gaañoon nañu ñaari boutiquier.
Ni yëpp di jafe-jafe ci askan wi, beneen ci coono loo xamante ne danañu ko dund, ñàkkum ndox. Parcelles Assainies unité 26 ni ñu ngi ci problème dëgg. Maimouna Ndiaye Mardien.
Assane si ñu fekk ko muy raxas kaasam di waaja segg café ci weeru koor gi. Moom Assane, ndox mi nga xam ni moom lay seggee, nee na dafay dem bunto buntu mu fëgg ko ngir ñu may ko ndox. Ñu ngi fii ci unité 26 bu Parcelles Assainies.
Guddi gi rek la ñuy mën a root, mën a réserver, mën a am ndox pour ñu segee café. Bëccëg bi duñu am ndox. Dëkkandoo yi des fois ñoom ay borom baax lañ, am ñoo xam ne dañuy lay réserver ndox. Boo xëyee rek jël ñaari bidon ñu may la wala ñetti bidon ñëw segg si café.
Soxna si moom it mel ni lu koy feelu.
Su ñu amee 2 fan ñu nañ toog 3 weer duñu gis ndox. Dañoo root ba feebar, gis nga ma sama kanam yëpp dem na. Xanaa sonn rek, sonn rek, sonn rek, coono daal la wax dëgg yàlla. Ba pare facture bu ñëw gën a cher te duñu root, duñu gis ndox. Ak koor gi xanaa sonn rek, doo nelaw ba doyal. Soo bëggee bëgg a taali ndogu, balaa ngay dem taali ndogu, kër bu nekk di nga fa dugg pour ñaan ndox.
Jafe-jafe waa unité 26 bu Parcelles Assainies am ko ci atum ren ci koor gi. Ñoom nag li ñuy wax, rawatina borom kër bi, nee na amuñu benn xibaar bu wér ni lii moo tax robinet yi amatul ndox.
SDE boo leen woowee dañ naan la ndox dina am. Amuñ kenn ku ñu am fam ñun ndax xamuñ lan la daal. Wax dëgg yàlla xamuñ lan moo tax amuñu ndox, mais amuñu ko guddi, amuñu ko bëccëg. Yëkkati nañ bidon ba xamatuñ lu ñuy niru.
Laata lépp di jaaraat ci yoon, ñi nga xam ni ñooy yeewoo unité 26 bu Parcelles Assainies nee nañu bëggatuñoo dund li ni mel ci weeru koor gi.
Maimouna Ndiaye moom la mu bëgg kii di député Diop Sy moo dañu yokk lu jëm ci wàllu ko kaaraange gi ca bori Tambacounda jàpp Kédougou ci tournée boo xamante ni kon doon na ko fa def di seeti basam ca la yëkkee yooyee kaddu. Ma nga fay ñaanit nawet bu neex, ma ngay waajalit lu jëm ci faluk député yi. Moussa Omar Gueye, Amadou Diédhiou ci nettali gi.
Njiitalal Convergence patriotique mu ngi amal tukkib nemmeeku ci diwaanu Tambacounda ak Kédougou. Diop Sy nag di ñaawlu ci li nga xam ne jot na ko nemmeeku lu jëm ci wàllub ay bërëb yoo xam ni amul lu jëm ci wàllub caserne sapeur pompier, ay bërëb yoo xam ne lu jëm ci wàllub kaaraange, ay brigade de gendarmerie, loolu lépp gisu ko. Mu nekk li nga xam ne daal soxal na askan wi lool, ñu war cee taxaw.
Ànduma kenn, contre ma état, ànduma ak opposition. Ak ci Tamba ak dem Saraya ak Salamata. Nekk na assemblée di xeex pour waa Saraya. Xaw ma waa Saraya, mosuma fa dem. Di xeexal waa Salamata, mosuma fa dem. Mais ci ni ma ko déggee ak ni ko nit ñi waxee rek laa leen wax, parce que ci laa leen doon xulool di wax naan amuñu ay caserne sapeur pompier, amuñu ay gendarmerie, amuñu ay police, amuñu ay tali yu baax.
Ci Tambacounda, Diop Sy daal di fekkee wàccee kaamil bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci fi nga xam ne moom mooy ci quartier Camp Nawetaan, ñu teg ci benn ndog boo xam ni dañ ko jagleel askan wi. Loolu nag ki ko jiite di Astou Gueye Mansour.
Nee naa la hôpital yi, jumaa yi, jàkka yi, quartier yi, garage yi, sortie bi fépp laa koy tasaare ci biir dëkk bi, ci biir kër yi. Képp koo xam ne sa wërsëg mi ngi ci rek di nga ci jot incha allah. Cas social moo ma tax a jóg, politique ma tey, politique ma suba.
En même temps ñu ñaanaleel néew yi nga xam ni ñoo génn si dëkk bi yëpp, sans ñu xool ne kii néewu diw loola néegu diw, ñëpp néew yi nekk si dëkk bi yëpp ñu boole leen ñaanal. Béykat bi xëy na loolu mooy yéenam, loolu lay ñaan. Ñun ñëpp dañuy yéene nag nawet gu barkeel gu baax, te mu bañ a am inondation, mu nekk rek nawet gu baax.
Ci guddi gi nag la cortège Convergence patriotique daal di jóge Tambacounda wutali Ndakaar.
Ma nga ko dal ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jëf Khalifa Ababacar Sall ñi ko investir juumuñu. Maître Sidiki Kaba leeral na lépp. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Ministre de la Justice, garde des Sceaux di maître Sidiki Kaba, ba mu demee démb ci Assemblée nationale doon waxtaan ak député yi ci vote projet de loi bu soxal réforme fonctionnement justice, maanaam yeesal yi ñu namm ci doxal yi ñu yoon. Ca la ko honorable député Hélène Tine cuqee ci kaa Khalifa Sall, laaj ko ndax moom Khalifa Sall ak nekk gi mu nekk ci kaso ba jamono ji daf koy xañ ay droit civique am ak politique, maanaam ci gàttal ndax fi ñu tollu Khalifa Sall mën naa bokk ci élection. Tontul maître Sidiki Kaba moo di ak citoyen bu mu mën di doon nga am lante ak yoon, li fekk attewuñ la ba jël ay daan gàll saw ndodd, maanaam ñu condamné la, kenn mënu laa xañ say droit. La Sénégal ni ñu Sidiki Kaba, garde des Sceaux, nee na Khalifa Sall ma ngaa ki droit civique am ak politique am. Politique ba léegi nañu jàll ci L'Observateur mi xëy séq waxtaan wu yaa ak secrétaire général AJPADS mu di Mamour Diop Decroix. Moom Mamour Diop Decroix ak ñi mu àndal ci coalition gagnante Wattu Sénégal nee na ñoo ngi waajal Macky Sall, lool bu dul jàmbaar dëgg du ko mën a dékko. Nee na it Abdoulaye Wade dina ñëw Sénégal battre ses campagne ci wote législatif yi. Denc na ay surprise yu bëri, ay njuuj njaaj ak i jalgati. Mamour Diop Decroix ne ku koy jéem a def ci wote législatif yi na nga xam ne fi nga ñuy fekk danañ ko diggaale ak yow ba mu saf sàpp. Mamadou Diop Decroix yamu ca ne dem na bay xamal waa L'Observateur ne leen bu ñu sàkkatu pexe ci liste yu bari yi, 47 liste ñu def koy bulletin unique dem woote je ko, nañu xaar lépp am ci réew mi ba mu des ay élection yu sérieux. Société civile gi ci réew mi, Vox Populi nee nañu ñoo ngi seet ay pexe ki yoon ak xalaat yu ñu mën a jaar ba régler coowal bulletin yu bari yi nar a am ci législatif yi. Seeni xayma ak jàngat li mu leen may moo di ak 47 liste yi, 100 électeur ak 50 dong ñooy mën a woote ci benn bureau de vote, ndax électeur bu ci nekk bu waree gàddu 47 liste war caa tànn, lu mu gàtt-gàtt dana ko jëlal 5 minutes. Ñoom société civile bi, journal bi dañu gis nañu ñeenti xalaat yoo xam ne jàpp nañ ne buñ ca jaaree danañu mën a régler yëf yi. Vox Populi dem ci sax ba ñuy fàttali démb bu ne ñu 1963 bi ñuy def élection législative ñaari liste ñoo amoon. Tey 2017 ñuy wax 47 liste, 7 milliards SGBS ñàkk na ko ci coow li doxoon diggam ak groupe Taraf. Xibaar bi moom la Libération xëye. Giito maanaam bras de fer ba ñu nekkee woon jeex na ci waxtaan ci la yëf yi mujj lijjanti ko. Ñaari wàll yi ci 10 milliards ak ci la ñu juboo. Banque bi 20 milliards la doon sàkk. Bërki démb ci dibéer ji la woon ca marché Ocass bu Touba. Démb journal yu bëri xëyee ko, tey jii Le Quotidien, La Tribune xëy ci nekk. Ubbi leen La Tribune mu di bali fetal ya tàkk keroog ca marché Ocass bu Touba. Yéenekaay bi nañu yëf yi mbir a ngi ci ne ba fi mu nekk ni xamuñu ci kan la bali fetal bu jógee, muy waa Safinatul Amaan di waa police bi, kenn ci ñoom nanguwul ne balu fetal bi sa bal la. Le Quotidien nañu waa police keccet nañu ci seen bopp ba set wecc, ndax nee nañu bali fetal ya ay 6,6 millimètres la te ñoom seeni élément duñu yor xeeti fetal yooyee. Ci jamono jooja journal bi di Le Quotidien xamal nañu ne waa Amnesty International, waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme ak waa RADDHO ab enquête la ñu ca bëgg. L'Observateur nañu bu weesoo ca Touba bërki démb démbit ay fetal tàkk na ca jokkul ga ca Kébémer. Intifada dëgg moo fa amoon. 1000 hectares yi suuf yu fa mairie bu jokkul dagg jox ko ab société bu ñu naan Sénéc Indien, loole moo taal dëkk ba démb. Ne waa société ba dañoo dem bëggoon a defar site ba, askan wa ne duñu ko dégg, jóg dagg defum ndiiraan wutali leen ne kenn du laal seen suuf, jàppante ba ne kur. Am na ñetti wata yoo xam ne jot nañu leen faa caxat-caxatee. Journal bi ne nañu watayee mairie baa ko moom, gendarmerie la ñu mujj woo ñoo réglé coow li. Cheikh Saad Bouh Diak mi maire bu jokkul ne waa L'Observateur ay militant yi Parti démocratique Sénégal ñoo def loolee. Def kati ñaawteef yi waneet nañu seen bopp. Bi leen Les Échos, bëccëgu ndara kàmm ci la ñetti bandi yor seen ngànnaay dem ca banque Crédit Mutuel du Sénégal ba ca Liberté 6 attaqué ko, jël fa 8 millions yóbbu.
Ngërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñi doon teewloo xibaaru digg bëccëg bi. 19h 20h incha allah rédaction bi dina dellu si ci yeneen xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias ba ca kanam tuuti.